Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokki Sénégal, mbokki biir réew mi ak bitim réew, xéewal a ngi nii gu feeñ ci biir dëkk bu sell bii di Touba. Waaye fépp fu ngeen mën a nekk ci àdduna wërngal këpp, ngeen mën cee jariñu. Yéen ñi nga xam ne yéen a doon am ay jafe-jafe seen biir néegu sëy, muy ñàkk kàttan wala lépp lu ci aju, garab gi indi la ci ay saafara. Ñu ko xam dëgg nag ñoo ko tuddee abadan, ndax garab la goo xam ne nii ndoxum kese lay doon, ñu jàng ay baat ëf ko ci, nga jëfandikoo ko, tàqalikoo ak jafe-jafe ñàkkum kàttan ba abadan. Ba tax na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci détenus politique yi nga xam ne bàyyi nañ leen, ak coow li nga xam ne daanaka mën na noo wax ne li fomm élection yi ci la bokk, muy double nationalité, ak sunu xarit bi nga xam ne moom ñëw na, muy Maître Ngagne Demba. Ñu am mbégte moo xamante nii nag moom day mel ni tey moom mbégte mu ko féete kaw xamuñu ko, xamuñu ko. Waaye mbokk yi, balaa booba ñu présenté leen fi garab goo xamante ni garabu kàttan la ak ngóora. Garab gii nag, li tax ñu koy présenté nag, ki koy defar day kilifa lool, te di ko defar ci anam boo xamante ni bu simple la, mooy amut ay sunguf, amut ay reen, amul dara. Lu ñuy ay baat la yu ñuy wax, moom moo xam baat ya, tifli ko ci ndox jox la. Jàpp naa ne koo xamante ni nag soxla nga ko, mën ngaa woote man ci sama numéro 77 145 40 40, 77 145 40 40. Jàpp naa ne yéen ñi xam Tanim TV nag, mosuma leen a présenté loo xamante ni dox ngeen ba ci biir ngeen réccu ko, ndax lu may dugg rek dinaa ca xool ba xam ci, am ca yàqin, soog leen koo présenté. Mi ngi noonu, garab la goo xam ne daal ngóora la ak kàttan. Koo xam ne sawaratoo ci kaw lal bi, wala gis nga ñu la ci xeelu wala ñu lay jéppeeg yooyu, seet si ma, seet si ma, wala nga woote 145 40 40. Mbokk yi, ñu ñëw ci détenus politique yi. Am na ci koo xam moom démb moom jooy naa ñaari façon jooy, mooy jooyu xol ak jooyu rangoñ. Bi ma déggee ñu nett li waa ji nin ko jàppe ak li dal ci li natt yi dal ci kawam, damay xam ne Yàlla lii moom Yàlla rek ko man. Te képp ku ci participer ci mbir mi, bokk ci natt yi te doo Yàlla, nga xam ne Yàlla dana taxaw laaj la ko. Xale bi ki koy nettali dafa wax ne benn xale boo xamante ni papaam dafa gaañu, papaam bi ko jur di baayam dëgg dafa gaañu, ñu yóbbu ko ci armeel di ko denc. Bi ñu koy denc far benn magam bu mbokkaloon di jooy loola, di jooy ba ñëw ci kër gi. Bi mu ñëwee mu gaañu moom itamit. Ñu toogaat tuuti, beneen magam jikki-jikki moom it tëdd ci kër gi di nelaw, ñu yee ko reer, yee yee, ubbi bunt bi, dajj ko, fekk ko mu faatu. Nee na mu dem di wuti ay papier ak càngaay pour lu leen dence, ñu jàpp ko. Nee na bi ñu ko jàppee yóbbu ko ci kaso bi, mu toog fa tuuti, benn rakkam bu mu dese woon boo xam bu mu bëgg la, rakkam boobu ñu ne ko dafa gaañu. Moom mi àgg na ci fi mu toll day daanu kiris ci mettit. Xoolal nattu bi nga xam ne Yàlla moo ko teg, moo ko teg. Xoolal nattu bi ni mettee. Sëñ bi, ñu teg ko benn xale bu ndaw boo tuuti boo xamante ni jël ko, mu ne leen dañuy denc ñee, ñu ne ko da ngay dem kaso. Allahu akbar. Mbokk yi, na ku nekk wëndeel natt bi bu dooloon ci sa kaw, nga doon ab police wala nga doon xale bu ndaw bi, ndax di nga bëgg ñu jëflanteeg yow nii? Ah, metti na de. Mbir yi yépp nag, ëllëg yomal xëyam danañ ko topp di ko lijjantiwaat par benn par benn. Foofa amaat na beneen kaso boo xam moo gën a metti kaso yi leen tëjoon fii. Ña fa doon tëj nañ delloo ci seen xel. Bu fekkee ne dañ doon tëj dëgg-dëgg ci lu yoon santaane, Ah, alhamdulilah, buñ taxawee seen kanam. Bu fekkee tëjunu loo xamante ni lu Yàlla santaane la woon, nan xam ne ëllëg yomal xëyaam koo yàq àddunaam dana yàq sa àllaaxira. Foofu laay taxaw. Beneen bi ci des, xam ngeen ne Maître Ngagne Demba mi, sëñ bi, fi mu toll ak li mu Yàlla may ci xam-xam, ci pédagogie, ci ñaari fànni xam-xam yi, xam-xamub diine ak ab yar, am élégance, xam-xamu àdduna, xam droit. Sëñ bi bëgg réewam, di xale bu ndaw. Sëñ bi taxaw di défendre réewam, nga ne ko doo ko défendre. Li lay won ne la Ngagne Demba réewam rek la bëggoon. Xoolal tey bi ñu ko libéré, bi ñu libéré tey détenus yi, dafa dellusiwaat ci réewam. Pourtant amoon na occasion ak moyen tuuti pour avancer, pour mën a dem doon immigré wala mu dem ne dund ci beneen réew. Mais xool leen ko, dafa daal di dellusiwaat ci circonstance yi ngir défendre waat am réewam, indiwaat xam-xamam. Ba muy dem laa ne ko na nga yàgg-yàgg, xam na ne yow mënoo sori, faaw nga dellu si. Xale bu toll nii nga xam ne mënoon naa dem bàyyi ay kiyam. Xool ko bi mu dikkee, lu mu njëkk a xalaat mooy doomam, fiisam bu ndaw, mu xëy xëy rek bandoone ko dem exilé, bàyyi yaay, bàyyi bàyyi, bàyyi ñëpp, bàyyi réew mi nga xam ne lépp moo ko defal ci teraanga. Moo tax bi mu demee ba mu leer na mën naa dellusiwaat teg tànkam ci réew mi, dafa dellusiwaat obligatoire. Kon kii réewam la bëgg, bëggul Ousmane Sonko, bañul Macky Sall, waaye réewam la bëgg. Kii réewam la bëgg, ku ko bëgg bëgg ko. Moo tax Ngañ, yal na la Yàlla dalal jàmm. Ñëwaat nga ci sa suuf, ñëwaat nga dëkk bi la defal teraanga, bi lay wutal, bi la wutal xam-xam, bi la wutal xam-xamub diine, dëkk bi la defal xam-xamub àdduna, dëkk bi la teral, dëkk bi la suuxat ba nga màgg, dëkk bi nga xam ne fi la ci say waajur juddoo, sa yaay juddoo fi, sa baay juddoo fi. Dëkk boobu tey moo la woowaat ne la ñëwal nga bokk teraanga ci ngeen am, ñëwal nga bokk sa doomu réew teraanga. Dalal ak jàmm ñeeñ. Beneen bi ci desaat, xam nga dañuy wax double nationalité. Man dama defe ne sunu autorité yi ak ñi gën a épon, ñi réew mi gën a teral, ñoo gën a dëddu réew mi, ñoo gën a wan réew mi ginnaaw. Su ma waxee ñi réew mi gën a teral, mooy politiciens yi ak kilifa diine yi. Lii ñuy wax ci naa double nationalité, daanaka ku ko am rek tey, boo demoon ci ñoom ñi seeni doom, ñoom ñii rek, xam nga ñoom am na ci ñu ko am. Rosa moomu nee na am na ko, Karim Wade am na ko, ñeneen am na ko. Tey boo demoon ñoom ñii ñépp, ku ko ci amul daanaka néew na. Waxuma la ñoom ñii, waaye ñoom ñii ñépp, ku ci sa soxna tollu diggante 4 mois, 5 mois, nga yóbbu ko Amérique wala France wala Italie, loo bëgg ngir mu amee fa doom, nga am ay kayit. Ñaata, ñaata, ñaata kilifay diine wala ñaata nit la seen soxna tollu diggante ñu daggal ko paas yóbbu ko Amérique mu amee fa gone? Lu mu ci jublu mooy na amee fii gone ndax sama doom ji am tey kayit yi, bu ëllëgee bu fi bëggee dikk man fee dikk. Yow bëggoo sa réew, sa réew am ay médecin, am ñépp, am lépp, nga ne sa réew, sa doom ji du juddoo ci climat bii. Climat ban lay juddoo? Climat tubaab ya. Climat yan lay juddoo foofa? Ndax lan? Ndax aw këyit, ngir bëgg bu ëllëgee mu ne man doom yi fii laa. Waaye loolu sëñ bi kii maa ne la de. Yow yaa ngi takk soxna si Sénégal, mu doon ab sénégalais, nga jël ko yóbbu ko foofa ngir mu kii. Xam nga ku mel ne Karim Wade sax, nga xam ne waajuram français la, kooku sëñ bi bu amee këyit weneen, dañuy wax ne grâce pour équilibre sax ñaari nationalité la war a am, ndax réew mi da am lu mu ko defal ci teraanga, réew mi am lu mu ko defal ci teraanga. Kon moom am ko du problème. Mais yow mi nga xam ne réewum France wala Amérique defalu la dara, ba ci sunu njiitu réew mi am na ci ay doomam yoo xamante ni ñu nga juddoo Amérique, ñu nga juddoo Amérique. Fii ñaata kilifa diine wala ñaata kilifa, nu baal ma ci baat, ñaata la xamante ni seeni njaboot soxna day tollu diggante ñu yóbbu leen ñu amee fee doom? Kooku bëgg na réew mi. Ah, man mi nga xam ne waxuma la dara, bëgguma sama doom juddoo fu dul région Bawol bi, région Bawol bi nga xam ne fi la ma Yàlla partagé, fi la ma Yàlla dëkkloo, ma nekk fi, bëgguma am fenn, bëgguma am oto boo xamante ni sax oto sax amaguma ko moom wax gaa moom, waaye su ma doon amoon oto ba koy miite, duma ko miite lu dul région Bawol, ndax fi la ma Yàlla dëkkale. Dëgg la, fépp ay Sénégal, mais yii yëpp ay tubaab yi ñoo ko jël def ko ci. Xoolal bu njëkk, ku juddoowul Rufisque wala nga juddoo Ndar, daanaka doo doon benn kii, day mel ne doo sénégalais. Yow mi juddoo Gorée wala Rufisque wala Ndar, yaa gën a nekk nit ñi ab sénégalais. Loolu sëñ bi xeeb sa réew la. Ci koo xam mun la xoolee dañuy nattable xam ne yow mii der bu ñuul nga yor. Leer na ne buñ la gisee ci réew mi nga doon nationalité doon, dañuy wax ne la yow dangaa ñëw ci réew mi mais dëkkoo fi nationalité. Ndax dañuy xam ne ñoom Yàlla fu nekk am na matière, bu réew mu nekk am na matière. Xam nga li gën a kiimaane mooy képp koo xamante nii Saa booy faju yaa ngi bàyyi sam réew dem di fajoo ji feneen. Te pourtant réew mi ñu ci bari bari fii, réew yooyu ñuy fajoo ji, ñu dem di fajoo ji, ñu ci bari fii leen jàng. Waaye nag koo xamante ni dangaa jëggaani sa lekk, boo feebaree da ngay fajoo ji foofa. Réew boo fi fajoo da ngay lekk ca lekk ga fa nekk. Mais koo xam sa naan bitim réew la jóge, sa lekk bitim réew la jóge, boo feebaree bitim réew ngay fajoo. Ku jëggaani sa lekk, ku àbbi sa lekk wala nga jëggaani sa lekk, boo wéradee da ngay fajoo ji foofa. Ca réew yooyu rek nga mën a fajoo. Kon mbokk yi, nan delloo si xel yi bu baax a baax a baax. Lii ci desaat te Baye Assane Mesere wax ko, muy message boo xamante ni képp koo xamante ni par maanaam interprété woo ko nii ko Baye Assane interprété, xamal ne da ngay dund ci réew mi mais xamoo réew mi. Ñoom ñoo taxaw ne nu Assane Diouf terroriste la, jëlee ko ci bitim réew indi ko fi. Tey Assane a ngi dox guddi ak bëccëg di jaxasoog nit ñi, ñu koy invité ci télé yi, wax ko loolu tubaab yi. Ñu dikk fii ñu ne fii ay terroriste ñoo fi nekk, xale yi ñu jàpp ñooy def, ñoo taal kii por xale yooyu. Nga xëy xëy benn guddi ñëpp tëdd di nelaw, nga bàyyi leen ñu génn, te nga di jiiñ leen lu rëyee noonu. Imaam Ndaw mii ñu ko fi jiiñoon, daanaka sëñ bi tëj nañ ko fi nangami at. Yow nga jiiñ ko ay tijji leen ne nangam, ñooñu nga mën a tiit di xoqatal saw askan, di tiital saw askan. Xëy xëy daal di ubbi ñu toll noonu, nga ne leen ñii ñooy nangam. Waaye sëñ bi, lii kenn xamul lu mu doon. Lii dëgg dëgg ku ko yorem réew, lii moom dëgg dëgg ñii jox leen am réew tooñ sa tooñ, tooñ nan suñu bopp. Sénégalais yi ñoo tooñ seen bopp. Mais vraiment lii ku ko jox sam réew, say homme de loi, say ministre, say nangam ne la di la di am di xam lu bari, dikk ne la ñoom ñoo xam lu bari loo xam yow xamoo ko, yow yaa ngi tëdd nelaw, ñoom ñu ne la ñii ñu jàpp nangam yii lañu. Nga xëy suba teel nga ubbi leen ak guddi, ñu tasaaroo ci mbedd yépp, tasaaroo ci àdduna bi. Waay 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 waay, ko kon de leen wax la lan mooy ci bu fekkee ne li ngeen nu waxoon ñii ñoom lan, ñii tëjaat leen leen ci kaso bi. Bu fekkee du ñoom, taxaw leen bis ma ngeen def déclaration ne ñi ngi jéggalu Sénégal yi, ñi ngi leen di baalu, ñii ñu tëjoon dañ leen a tëjoon ci ngir politique wala dañ leen a tëjoon ngir ëpp leen doole. Waaye lii doy na waar. Mbokk yi, ñu ngi taxaw fii di leen fàttali nag, bu leen fàttee garab gi nga xam ne garabu ngóora la, garabu kàttan la. Xam ngeen suñ leen di publicité mbir mu mel nii, day mu baax moo xamante ni noo yëg ne rek askan wi soxla nan ko, te it ak jaamu Yàlla la, ñu ne nan ko wax askan wi. Képp ku ko soxla nag, du ñun nag ñoo koy defar wala ñun ñoo koy kii, waaye dafa am ku jaare ci ñun ku nu doyloo di ko defar, wax kooko lan ci kenn. Waaye képp koo xam ne bëgg nga ci daal, mën ngaa woote ci 145 77 145 40 40. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokki Sénégal, mbokki biir réew mi ak bitim réew, xéewal a ngi nii gu feeñ ci biir dëkk bu sell bii di Touba. Waaye fépp fu ngeen mën a nekk ci àdduna wërngal këpp, ngeen mën cee jariñu. Yéen ñi nga xam ne yéen a doon am ay jafe-jafe seen biir néegu sëy, muy ñàkk kàttan wala lépp lu ci aju, garab gi indi la ci ay saafara. Ñu ko xam dëgg nag ñoo ko tuddee abadan, ndax garab la goo xam ne nii ndoxum kese lay doon, ñu jàng ay baat ëf ko ci, nga jëfandikoo ko, tàqalikoo ak jafe-jafe ñàkkum kàttan ba abadan. Ba tax na.